Sunu Buzz TV.
Souhaïbou Kane, maa ngi lay nuyu turu délégation bi nga xamante ni mooy moom la ñu àndal, muy délégation coalition Wallu ak Yewwi. Ñu ñëw tey fekk sa déclaration bu am solo bii nga xam ni li nga wax askan wi yëpp dégg nañu ko. Ñun nag bu ñu déggee nga wax, ñu xam ni as gor wax na, ndax jamono yi ñu toll képp ku mën a wan Macky Sall ak alal ju bari ji muy pasar pasaree, rawat ni si dëkk bii, nga xam ne yow askan wi rek ñoo la ñor. Ñu ngi lay seedeel ni am nañu mbégte te tàllal nan la loxo bi nga ñu tàllal, dañu ko jël ñu ñëpp ñu àndandoo ba li nga xamante ne moom la ñuy wut ci askan wi, muy le 31 juillet, coalition Wallu ak Yewwi bu président Ablaye Wade jiite fii mu am ndam. Souhaïbou, na sa xel dal, li la naqari woon lépp bu neexee Yàlla dana saafarawu, ndax nag am réew bu àggee fenn fi ay gor yu mel ni yow war nañu di feeñ benn benn benn, parce que fi ñu toll nii nag feeñ jot na.
Sunu Buzz TV.
Ñi bëgg seen réew, bëgg seen dëkk, ñoom ñëpp war nañu xool ci yow def déclaration, bàyyi Macky Sall mi nga xamante ni toroxal askan wi la fi nekke, toroxal islam la fi nekke, toroxal njaboot Serigne Touba gi la fi nekke. Yaakaar naa ni loolu ab taalibe boo xamee sa taalibe dëggu na, war nga wan ginnaaw Macky Sall, parce que bokku leen bëgg-bëgg, bokku leen jëm-jëm. Touba gi amoo lu dul moom, amuñu lu dul moom, te gis nañ taxawaayam bi mu taxaw si Touba, taxawaay bu mu soofantal la. Bi mu faloo ba léegi, li Touba dugal ci keesu nguur gi at mu jot mat na 1500 milliards francs CFA ci bis bi, ndax man Assemblée nationale ga may nekk xam naa li Touba di dugal. Waaye nag li nga xam moom lay delloo dëkk bi kat méngoo wut ak loolu. Kon yaakaar naa dëkk bi li nga xam moom lay dugal rek war na ko mën a defar. Dégg na fii daaw heure bii 20 milliards ak ci mbirum mbënn mi, ba fii may wax def si dara. Bis Assemblée nationale bii nga xam man maa ko wote, ministre bi yor mbirum inondation bi ak ndox mi, kooku bi mu ñëwee li jëm ci mbirum mbënn mi si Touba 2 milliards lañ si dugal, maa ko wote Assemblée nationale. Kon bu leen diggee leneen loolu amul. Kon Souhaïbou, fii nga xamante ni mooy fi nga woote muy Aliya, nga xam ne dégg naa ki ñu tànn fi la dëkk, te moom ñëwoon na Assemblée nationale te musta tudd Touba, musta taxawal Touba, am complexe Touba. Yaakaar naa askan woowu waruñu jógaan mukk naan dañ koy tànn wala du ko tànn ci liste bi nga xamante ni liste boobu noonu bi ñu bëggee jàll loi ngóor jigéen bi, liste Macky Sall bu APR bi, Benno Bokk Yaakaar député ñoo lànk. May jël ay engagement fii si yow ak waa coalition bi yëpp, ñi bis bu ñu Yàlla mayee ñu am ñu gagné Assemblée nationale, ñun ñooy tànn poste premier ministre. Su boobaa danañu fexe xeex ba nga xam ne dund gi dana wàññiku, danañu maam def ay réforme ci code pénal ak procédure pénale bi nga xamante ni nit ñi nekk ci kaso bi toog fa 5 at, 6 at, 7 at ba léegi kenn siisewu leen. Dana dugal maanaam projet loi boo xam ni ku fa toogati lu ma 3 at bu la siisewul atte la, ndax kaso bi fees na te metti na, te dañ leen def maanaam mandat dépôt fàtte leen fa. Ñi nga xamante ni maanaam mooy procureur, daraja jim yol ak doole jim yol dafa bari.
Sunu Buzz TV.
Su boobaa danañ fexe ba nga xamante ni balaa procureur defati mandat de dépôt, il faut juge bi jox ko li nga xam ne mooy ndigal mu doog koo def, ndax maanaam li ñu dugal par jour, li ñuy génne du dara si loolu, ndax bis bu sax ñu dugal lu mat 200 nit, génn 10 nit, loolu moo waral kaso bi fees. Lafañ yi ne si biir kaso yi metti nan na. Man gis naa lafañ boo xam ni chambre 42 am na fa lu ma 4 at, kooku yaakaar naa ni war nañ koo mën a génne mu dox ay soxla, ndax ab lafañ mënul lu bari. Loolu nag moo wax ni engagement bi ñu jël bokk na si man bu ma gañee, bu ñu demee assemblée ñu am fa majorité, daan fexe maanaam man mii dinaa jël 30 avocat ngir génne ñi nga xam dañ leen a tooñ, dugal leen si kaso bi, ndax man mi victime laa si te xam naa la ma fa dund lu mu doon. Beneen bi mooy loi ngóor jigéen bi, danañu ko porter pour Assemblée nationale, ndax ku ne xam na ni tey jii may wax si dëkk bii di Touba, Serigne Touba moom ko am na béréb yoo xam ne boo fa demee da nga fa fekk ay drapeau ngóor jigéen. Li Serigne Touba bañoon nga xam ne mooy mbirum fo ak football, ñu jël maanaam drapeau CAF def si wet gi pour wan sëñ bi ni ko dëkk bi moomuloo ko. Xam nga loolu lu ñaaw la, te si nguuru Macky Sall la amee. Bu fa yebalee sax nit mu ñëw mission nekk sax ku mën doon day ñëw toogandoog sëriñ bi si kaw muy ñàkk worma. Loolu lépp nag ñun taalibe yi ñoo ko war a faj. Kon tey jii li ko war a faj mooy lii: le 31 juillet, képp ku nekk Touba, képp ku nekk Mbacké, Foo man di nekk nga taalibi koo man di doon, na nga woteel bulletin Ablaye Wade bi, ndax mooy bulletin Ousmane Sonko, mooy bulletin Ablaye Wade, mooy bulletin coalition Yewwi. Kon loolu moom mu leer nañ, incha Allah. Soxi bu na sa xel dal, duñ la wor, daan ànd ak yow. Loo si bëgg si askan doon ànd yow def ko, jàppale la si ba keroog ñuy am ndam. Buñ amee ndam, dund gi dana wàññiku, ndax yow mii kat yërëm nga say bokk, yërëm nga say famille, yërëm nga Sénégal. Ndax kuy xoolub dund Macky Sall mi ngi ànd nga yaa ko formé woon fii, nga xool tey jii ñi muy recevoir ay saagakat di leen joxub xaalis, yow mi nga yaa di gor ba léegi nii may wax ak yow deful dara sa dëkk bi, nga bàyyi ko. Kooku yaakaar naa ne la nga war a def nga ko. Ñun ñoo si des, Sénégal moo si des. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Defal jàmm ba li nga def nii muy ñu am si ndam. Xalifa Sëriñ Fallu bu Sëriñ Touba, taxawaayam ci yoon bi, képp ku sa bët ma sa xonq, sa xel si moom lay dem. Mbàkke, kon boo fi nekkee ñu ñëw fii Alieu, dañuy ñëw ba sa kër siyaar la, sàkku nga ñaanal ñu, ndax taxawaay bi nga xamante ni moom la yore woon mat la woon na ko, te murid yëpp ak jullit yëpp gisoon nañ seen bopp. Man mii di wax ak yow rek nekk doy na ma si misaal. Dama ko mas a fekk ci kër gu kër Sëriñ Fàllu, mu ni ma bu may ñibbi sama kër nga yóbbu ma. Ma jël sama oto, heure boobu benn Mégane la, ànd ak moom ci kanam, jaar ak moom biir marché Ocass, yóbbu ko ba këram. Mu daal di dugg ci biir néeg bi, am ñaari mbir yu ma jox, wax ma ñaari mbir yooyu nag. Yaakaar Mbàkke moom kenn ëpp lu ma ko ci réew mi fi mu toll nii. Sant naa Yàlla bu baax. Waaw, du lu ñuy wax ci kaw, waaye daal kenn ëpp lu ma ko ci ku ma bokkal. Sant naa ci loolu. Ba tax na Mbàkke dinaa la wax loo xam ne bi ma Yàlla dogalee nattu bii am ci biir kaso bi, jooy na Alaaji Baara, ndax bu fi nekkoon kenn du ma jàpp. Wallahi xasim, boobu laa jooy ci kaso bi. Beneen bi ma jooyaate mooy bi ma manootee ni ma dañ lay yóbbu ngir toroxal ku sant Mbàkke, boobu jooy naa, ndax jàpp naa sama àddina kenn du ma manoote. Kon nag ma lay seetlu lépp nag li ko waral mooy liggéey Sëriñ Tuubaa gi may liggéey Sëriñ Tuubaa, ay nit taxaw ni doo ko fi defee. Lu ma dal taxawal askan wi ma ko yóbbu, te loolu nag Mbàkke sama ruu gi rek mooy tax loolu bañ a amati. Tant que maa ngi dund dinaa taxawal Touba, tant que maa ngi dund sama jëmm ak sama lépp Sëriñ Touba laa ko jox. Loolu nag ma la koy seedeel, di ko seedeel ñii nga xam ñoom laa àndal, nga xamante ñoom laa bokkal ci coalition Wallu ak Yewwi, muy Abdou Mbacke Ndaw ak sëñ Cheikh Thioro ak ki nga xamante mooy Fatou Mbow, ñoo bokk nekk ci liste bi, ak soxna Astou Mbacke Abdou Borom dër bi nga xamante ni moom tamit mi ngi bay waaram ci benn côté bi. Kon nga xam ñëpp sax njaboot lan, ñoo ngi lay ñaan di la ñaan Yàlla bu baax a baax nga yàgg fi te wér, te xam ni kat Mbàkke ñun buñ la gisee suñ xel day gën a dal, ndax bokkoo si ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla day fu ñu toog deru Mbàkke Mbàkke yàqu fa. Bokkoo si de, bokkoo si ñi nga xam ne dañ leen jox alal aussi tamit ñuy jaay seenu xeet wala seen mbokk, bokkoo si. Ñun nag ñëpp ñoo bokk dëkk bi, waaye day sa jikko naw nañu ko, sa fulla xam nañu ko, sa nangoo liggéey tamit xam nañu ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sàkk nga ñaanal ñu lii nga xam mooy sun coalition bi Wallu ak Yewwi bi nga xam président Ablaye Wade taalibi Alaaji Baara ba bam koy woo di ko jox ndigal ni ko Sëñ Tuubaa moo lay woo, maa nga toog tey kii def lii boobu mi ngi jooy, boo fekk ngeen ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf. Waaw. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Da ngay toog jàkkaarloo caméra yi.
Ak sa. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku ñu sa tur ak sant, di nuyu sëñ Galas mii ñu ñëw ci këram, ca xam ne ñun moom, ñun waa Alieu de, sëñ Galas taxaw nañu bu baax a baax. Lenn lu ñuy jooy loo xam ne si daal sëñ Galas yëg na ko ci fajuwul amul.
Bari na nag moom ñu koy fakkastal. Fakkastal yooyu nag niñ koy defee ñu baax ñëpp lañ ko koy defee. Waaye nag moom jaamu Yàlla ak liggéey rek la nekk. Alieu nangul kenn bëtam xonq fi. Ñun ñii luñ soxla ci moom, muy guddi muy bëccëg, bu ko yëgee mu faju. Léegi nag ñoo ngi sàkku mu ñaanal ñu ci lii ñuy dox, te xam na ne moom bu ñaanee sun borom dana ko def, ndax jaamu Yàlla ak lekku ñàqam rek lay def. Demul ci benn président naan ko ubbil ma wala fëggal ma, raamalul yenn jigéen itam pour luñ ko jox. Moom mi ngi ci roqam bii ko bàyyam bàyyi woon, mu jàppale waa Alieu gépp nag, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Sëñ Galas ku ko soxla fii nga koy fekk. Fii nag lu ko fi fekk, loo ko diis mu faj. Loolu moom maa ngi leen koy seereel. Bu dee da ngaa tawat aw ordonnance, boo agsee sëñ Galas dana la jox loola. Su dee kun jàpp, sëñ Galas da koy saafara comme nam ko war a defee. Bu dee loo manqué, boo ñëwee fii mu del. Gis nga nim ñu yombaleel, noonu la nekkee ak ñëpp. Demul ci benn président tam di ko rang, jaamuwul kenn tam. Moom daal mi ngi ci li ko maamam bàyyee woon ak bàyyam ba sëñ Alaaji Baara, di dundal Alieu nag. Ñu ngi leen ci sant, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax nag, di ko ci sàkku mu ñaanal ñu ci lii ñuy dox, ñu am ci ndam lu kawe suñ njort, ndax xam na ne bu ko ñaanee dana am, ndax la ko baayam bàyyee woon rek ca la nekk. Yéen ñëpp mën ngeen koo seere, ñun ñuy dëkk ak moom mën nañ koo seere. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax nag, Yàlla yàggal ko fi lool ca wéral ko. Di ñaa koro bi ma ñëwee ci moom ne ko Cheikh Abdou day, Cheikh Abdou Mbacke Baara Dolli, koro bi ma ñëwee ci moom fii ne ko Cheikh Abdou Mbacke Baara Dolli de, koro bi Alieu lëndëmee ba ñëpp sàcc yeeg ñëpp sonal ñu, mu ñëw fii ci sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha ne ko, Sëriñ Moustapha ne ko Alieu day lëndëm na lool. Dana ko bu soob Yàlla bu may dem muy saafaroo. Koroog ba mu xëyee, ba mu fi gontee ci suba, ba mu xëyee lamp yi ñëw Alieu. Loolu moom mën ko koo seereel, waa Alieu gépp mën nañ ko koo seereel. Koroog bi ma ñëwee ci moom na ko Cheikh Abdou day, su ma sañoon nga ñaanal ko ba campagne bii ñuy def suñ boroom génnee ko ba mu ànd kook ñun, na xam ne bu ko àndee ak ñun luñ bëgg dina saafarawu. Mu ne ma tàllalal loxo yi, sa jëmm ji laa koy ñaan. Ba ma ko taflilee ci suba ga laa xëy woote fii ci Alieu, ngeen wuy si ma, mu ñaanal ñu. Yaakaar naa kon buñ dikkaatee fii àndaat ak Cheikh Abdou, lool sunu xel war naa dal. Sëñ Galas, ñoo ngi sa kanam di la sàkku nga ñaanal ñu ci lii ñuy dox, ñu am ci ndam lu kawe suñ njort, ndax xam na ne boo ko ñaanee suñ borom dana la ci fekk, ndax yow lekku riba, jaamuwoo kenn, lu lew rek ngay lekk ak dunde saw ñaq. Ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, nga yàgg ci suñ kanam lool. Jooyuñu Alaaji Baara benn yoon ngir yow. Jërë ngeen jëf.
Mooy nit moom bu toogee këram ba mujj ay mbokkam ñoo xam ne ñoo bokk jenn deret jóg ñëw ne ñu ngi koy seet si, man awma seen fay. Waaw, li ci rax lépp la cee rax, waaye li am na lu jiitu loolu lépp nag mooy liñ bokk, bokk Sëñ Tuubaa, bokk deret ji, bokk jëflante gi, bokk wëllëre bi, bokk lépp rek, nga xam ne yàgg nañoo jëflante. Ñu ngi lay woon léegi benn photo boo xam ne ñoo ko àndoon maa yow, muy sama mbirum bopp moo xam ne dama ko woote woon, nga bàyyi sa lépp toog ba loola jeex, ñëw ci man, nekk fa bisub lëm. Waaw, sëñ Abdou mi it noonu, ñu seq lu baree bari loo xam ne liggéey nañ lu bari maa moom ay at, li mu nekk ci mairie Mbàkke yëpp ñu ngi liggéey. Waaw, yow mi it noonu, ñu ci bari fii ku ci santul Mbàkke taalib Sëñ Tuubaa nga. Kon maanaam nii ngeen def, man dama leen war a ubbil rek, ndax man wuruma tëj samay buntu, ndax Yàlla dogal na ñu bokk ci njabootu Alaaji Baara, ngeen bokk ci njabootam, ngeen daa jëflante ak Alaaji Baara. Kon tey bu ngeen bëggee ñëw ci ku bokk ci Alaaji Baara, wuru leen tëju. Waaw, loolu ubbil nañ leen bunt yi, te ngeen xam ne xol bu leer laa leen teeroo. Te bu soobee Yàlla, lépp lu ngeen fi sàkku day, ni ngeen ko daa sàkku ci Alaaji Baara, Alaaji Baara jógu fi, ndax yéenay Alaaji Baara. Waaw, comme ni ngeen koy yaakaare ci man, noonu la nekkee ci yéen. Kon moom man sama xel dafa dal. Yow nag ñu ngi lay masu coono ci la daloon ci jamono yëpp. Waaw, loolu kenn yéenewula ko, ndax nit ku baax nga, nit ku yiw nga. Yow kenn wulu laa loolu daal moom xam naa du sa cër moom. Waaw, kon maa ngi lay ñaanal loolu, Yàlla na ko Yàlla teggi, te Yàlla na ko Yàlla teggil bépp jullit, ndax loolu du lu gën ci nit ku yiw. Waaw, kon loolu lu la dab rek la, waaye du sa jikko, te du loolu loo xam ne luñ loo war a am la daal, li nga war a am du loolu. Waaw, kon ñoo ngi lay ñaanal daal Yàlla mu woyofal sa xol, nga muñ la jàll, te li ci suñ kanam Yàlla suturaal la, nga nekk ni nga war a nekkee. Jërëjëf. Waaw, kontaan nañu bu baax a baax. Waaw, baax na.
Damay bëgg a joxe addiya Sëñ Fall, ñaanal ko ñaanal. Dafa ne: yow Yàlla sunu borom, sunu wërsëg yi bu nekkee ci kaw, nee ko cëng fi suuf, bu nekkee fi suuf, nee ko pulet mu génn, bu génnee te sori dara du ko jar, nee ko ñoret mu jege, su jegee na bari, bu baree na barkeel.
Suñ la su barkeelee nañ la ci jaaw, buñ la ci jaaw moo nangul ñu jaamu gi. Suñu soo ñu nanguloo jaamu gi nañ fi yàgg, suñ fi yàggee ku ñu xaar yaar na xaaddi xaar xaaddi xaaf xafaan xafara xaf dëkk dàkk. Ndegam dee mënta ñàkk, nun daal bu ñuy dee nañ ne gëm mi nelaw nga ne ruu roseet ruu gi ne ko tegg fi loxol Seexul Xaddim mu ne wàkk bokk nga ne du xuus aljana. Ñaan ak sëñ Fall.